Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Démb président Ousmane Sonko ci set setal sunu réew bi ñu daan amal foofee ca Louga yëkkati woon na ay kàddu daal di koy dénk ndaw réewu Sénégal, daal di leen di xamal que ne programme projet bi léegi ñu daal di koy tàmbale te ne ñooñu la soxla ñu daal di nekk levier projet boobee. Si li ni mel, premier ministre bii di Ousmane Sonko ne ginnaaw ba ñu ñëw ci bopp réew mi, tolof-tolof bu njëkk a daal di jànkonteel moom mooy daal di am akub majorité biir assemblée nationale ngir daal di construire ay bases yu solide ba lépp luñ fiy amal duñ fi jaaraat di ko amalaat. Ne li ni mel nag moom moo sababoon gouvernement bu bees bi daal di fi organiser ay élections législatives anticipées te ne askanu réewu Sénégal wóolu woon nañ leen ba daal di leen di dénk majorité bi biir assemblée nationale. Waaye tamit ne ginnaaw bañ accès ci boppu réew mi, ñi seen ñaareelu tolof-tolof moom moo doon ñu daal di amal ay audit, daal di càmbar doxalinu réew mi, daal di xam fan lañ ko jëlee, fuñ ko fekk ak fuñ ko nama daal di yóbbu. Nee nag sëgëm daal di nañuy amal ñaari étape yooyee ba noppi, lu ci des nag moom mooy soobu ci programme yi. Te ne ci programme yooyee état bu bees bi daal dina ciy andi lu tolloog 60 yi nga xam ne ay ngandam programme lay doon, te ne dina employé ay jeunes yu bëree bëri ci réew mi di Sénégal. Ne li ni mel moom mooy sabab muy dénk ndawu réewu Sénégal yi ngir ñu daal di am akub patience, daal di xaar 60 projets yooyu nga xam ne buñ ko tegee ci réewu Sénégal, xëyu ndaw yi du wax que ne lépp dinañ daal di fexe mu daal di motale, waaye ne dinañ ci daal di amal akub jéego bu am solo ba bépp ndaw daal di gis boppam ci réew mi, daal di nekk levier programme waa parti bii di Pastef. Ginnaaw li ni mel, ki ngeen di seen ci image yi mu daal di sol yére bu weex ne day songaate ngir daal di xeex, du kenn ku dul ex député bii di Amy Ndiaye Niébé, actuel maire Ñebbi, te ne ku mu bëgg a xeexal du kenn ku dul honorable Maimouna Dièye di akub député bu daal di nekk ci parti bii di Pastef. Coow loolee moo ngi amee woon biir Ñebbi ginnaaw bañ fa daan amal akub cérémonie d'inauguration ci akub marché public. Si li ni mel nag, kii di Amy Ndiaye Niébé ginnaaw ba mu njëkkee jël kàddu daal di àddu daal di waxtaan ak waa Ñebbi, ginnaaw ba député bii di Maimouna Dieng di daan yëkkati ay kàddu, kookee di Amy Ndiaye Niébé dafa taxawoon temm ne député bii di Maimouna Dieng du daal di yëkkati ay kàddu. Lu sabab kookee di Amy Ndiaye Niébé amaloon réaction boobee nag moo ngi bàyyeekoo ci ñaari satadoo yi nga xam ne kii di Maimouna Dieng ginnaaw bañ ko tabee mu daal di nekk député da ko fekkoon foofee sa ñebbe te nekkuñu woon di dox. Kookee di Maimouna Dieng nag amaloon ci ay jéego daal di ciy waxtaan ak kii di Cheikh Tidiane Dièye di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, ba li ni mel daal di sabab ñaari satadoo yooyee tàmbali di dox ca biir ñebbe. Waaye nag si li ni mel, kookee di Amy Ndiaye di actuel maire ba nekk ca ñebbe dafa oolu woon ay journaliste ngir bëgg a gëmloo waa ñebbe ko ne ñaari satadoo yooyee bu doxee moom moo ci daal di def loxoom ba satadoo yooyee tàmbalee di dox. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Amy Ndiaye Niébé xamoon ko ne député bii di Maimouna Dieng amaana bu yëkkatee ay kàddu dina ko daal di jëmale ci satadoo yooyee nga xam ne moom moo sabab ñu tàmbale di dox, ndax kookee aku politicien la te bu amalee akub réalisation dina daal di fexe ba waa ñebbe daal di koy yëg. Pour anticiper li ni mel bañ a am nag moom moo sababoon kookee di Amy Ndiaye Niébé tàmbale di doon amal akub scandale, di doon yuuxoo daal di wax ko ne député bii di Maimouna Dieng du jibal ay kàddu ci cérémonie bu mu daal di teewee. Ginnaaw li ni mel, collectif des ex-détenus ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba ministre bii di Maimouna Dieng di ministre de la famille, di solidarité et de l'action sociale génnee daal di xamle que ne gouvernement bu bees bi dina daal di dàmp ci lu tolloog 10 millions bépp famille bi nga xam ne dañoo boomoon doomam ci événement mars 2021 jàpp événement juin 2023 yi. Waaye tamit dinañ daal di dàmp ex-détenus yi ci lu tolloog 500 000 francs, te ñooñee seen lim moo ngi toll ci 2172 personnes. Ginnaaw ba Maimouna Dièye yëkkatee kàddu yooyee, ñenn ci ex-détenus yi.
Ñoom rafetlu wuñu ko. Si li ni mel, ñoom ne ñoo ngi njëkkee si di jaajëfal gouvernement bu bees bi si bam amalee ay jéego ba daal di jël ay ndàmpaay tàmbali di dàmp famille victime yi, waaye tamit di dàmp ex détenu politique yi ci réew mi di Sénégal. Waaye ñoom nee nag bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax, ci ex détenu yi am na ñoo xam ne tëj nañ leen lu tolloog atu kaso, waaye tamit ne am na ñoo xam ne tëj nañ leen lu tolloog 2 weeru kaso. Ne ñooñee nag période bi nga xam ne daal dinañ koy passé ci kaso bi, ne boo doon xayma lu ñu leen war a jox nàmpaay, boo leen joxee 10 millions de francs CFA sax loolee de daal di tuuti lool. Ne donc 500 000 francs yi ñu leen daal di jox, yi ñu leen daal di jébal, ne li ni mel mënta réaliser sax akub début de projet ci réew mi di Sénégal. Donc ñoom ne luñ bëgg moom mooy état bu bees bi daal di leen di boole seen programme yi nga xam ne moom lañ daal di nama amal ngir daal di suqali réewu Sénégal. Bu ko defee ñu daal di jàpp ci lu dëgër ngir jéem a rattraper temps bi nga xam ne si lañ leen si jaayoon doole ba noppi daal di leen di tëj ci régime président Macky Sall. Ginnaaw li ni mel, kii di Ahmed Khalifa Niass yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne ginnaaw ba fi président Macky Sall di doon nekk ci bopp réew mi, amoon na ay autorités yu bokkoon ci régime am yu ko ñëwoon seet si ngir ñu daal di amal ak complot daal di koy jëmale ci jëmm Ousmane Sonko ginnaaw bam daan nekk ci opposition bi. Si li ni mel, kii di Ahmed Khalifa Niass ne ginnaaw ba fi daan président Macky Sall di doon nekk ci boppu réew mi, ay autorités yu ko jege woon lool ñëwoon nañ daal di koy seet si, daal di koy xamal que ne dinañ ko daal di jébbal koppar bu takkoo takku bu fekkee ne daal dinay porter plainte Ousmane Sonko ci kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko ba muy amal benn meeting ci Kër Massar. Te si li ni mel mu ŋàññoon ci ñi nga xam ne dañuy mbubboo ne ay kilifa diine lañ te dañoo daal di bokk ci système bi ci réew mii di Sénégal. Waaye ne lu mu tontu woon autorité yooyu nga xam ne dañoo jege woon président Macky Sall moom mooy que ne moom nit du wëñ loxoom di ko jox xaalis ngir muy yàq akub doomu aadama, ne kenn du ko def looloo xam ne neexut Yàlla. Te ne li ni mel la tontu woon autorité yooyee ñu dem daal di ñibbi. Waaye ne ginnaaw ba mu toogee ay weer ci kanam la daal di jékki-jékki daal di gis Mame Mbaye Niang mu daal di porter plainte Ousmane Sonko pour diffamation. Te ne ci procès boobee leen jëloon ay xeetu daal ak xeetu tuuma daal di koy teg ci ndoddu président Ousmane Sonko ba li ni mel sababoon ci élection présidentielle 2024 ñu génn mu jut woon a nekk candidat. Donc ne ci coow loole moom daa njort ko ne waa état bi dañoo amaloon akub complot daal di koy jëmale ci jëmm Ousmane Sonko ginnaaw bam daan nekk ci opposition bi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.